Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Comme ni ngeen ko gisee rek, ñoo ngi ci biir kuréel gi. Gis ngeen turu Yàlla yi sofu na. Mbokki taalibe yi ñoo ngi ci liggéey bi. Waxtu wi nag buñ ci tolloo, danañ gën a fàttaliwaat mbokki taalibe yi liggéey bi nga xam ne sëriñ bi jox nañu ko, ñi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi di ko taxawu ba mu agsi fii. Ndax lii yaakaar naa ne liggéey la boo xam ne mbokk taalibe yi def nañ ci passé bu baax a baax. Waaye sëñ Maam Cheikh Zikrullah mi nga xam ne moo jiite tur Yàlla wi, moom la sëriñ bi jox ndigal lii ngir mu yaatal ko ci mboolem tuddukati Yàlla yi. Ginnaaw bi ko kilifaam jotee, muy sëriñ Amdi Khady Fall, wàcce ko ci moom, jox ko tur Yàlla wi ngir mbokku taalibe yi kenn ku ci nekk rek ak na nga cay doxee. Sëñ Bassirou Niass moo yor kàddu sëriñ bi. Sëñ Bass, lan nga ñuy mën a fàttaliwaat tuuti rek ci ndigal li nga xam ne sëriñ bi jox na leen ko? Mel na ne boobu ba léegi, ba leen ko joxee ba léegi, yéen a ngi ci di ko taxaw ba mu agsi fii. Première kuréel bi sofu na, te lii fajar la jëm, te du ngeen bàyyi feek déggu leen ndigalu sëriñ bi.
Ñu ngi jiital ak sant Yàlla bu baax, di wax alhamdulilah rabbil alamin, di sant sunu borom ci moom mu nu may nu fekkoon ko te fekkewaat ko, te loolu nekkul ci loxol kenn ku dul moom. Waaye di njëkk suñu kàddu ci ñaanal jëwriñu Maam Cheikh Fall ji fi nekk di sëñ bi Khady Fall, yàlla na ko suñu borom yàggal, yàlla na ko suñu borom wéral, yàlla na ko suñu borom sàmm, yàlla na ko suñu borom aar. Ñu ngi ñaan ci barkeb tur Yàlla wi, yàlla nañ suñu borom ruus ci jëmmam ji ci ak yàgg ak wér ak njabootu Maam Cheikh Fall koy taxaw yëpp. Ginnaaw loolu nag di sàkku seen mbégte bu baax ci ñaanal jëwriñu Sëñ Tuubaa ji fi nekk di Sëñ Tuubaa Cheikh Mamadou Mountakha, yàlla na suñu borom yàggal ak dundam, wéral ko ba li mu bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa lépp mu def ko ni mu ko soobee, te ànd ko mbooleem jëwriñ kër Sëñ Tuubaa yëpp nag ak seex kër Sëñ Tuubaa yëpp. Sëñ Ablaye, sant nañ bu baax ci liggéey bii nga xam ne Sëñ Tuubaa moo koy liggéeyloo Maam Serigne Fall, muy tur Yàlla. Cheikh Mamadou Mountakha di koo xam ne ku feeñ ci kër Cheikh Ibra Fall la. Ni nga xamee ne sëñ Bassirou Mbacké waajuram feeñe woon na ko ci Maam Serigne Fall, ba sabab bi tax lu bëri ñi ko xam ci Cheikh Ibra Fall ñi ko xamee ci mbindam sëñ Bassirou Mbacké. Yàlla taw feexal ko itam moom sëñ Bassirou mi sëñ Modou Moussa joxoon ndigal bi sëñ Touba Seexul Xadim sunu yaakaar di yaaleeg boromam moo ko indi Touba. Yàlla taw féexal na ko bi Maam Serigne Fall jàmbaar ju maggee di yaaleeg suñu borom itam sëñ Bassirou ko indi Touba. Kon loolu lépp di yoo xam ne Yàlla sëñ Bassirou Mbacké la ko tombeel. Waaye jëwriñam di Cheikh Mountakha bi ndee ba doon sëñ Touba itam, xam nañ ne tur Yàlla wu ñuy def loo Cheikh Fall ci kër sëñ Touba ci moom la feeñee. Loolu nag ya ko jiitu boo ko xamee rek xam ne yii mën naa am ci lu maa nekk la. Loolu nag bi ko sëriñ bi digle fekkoon na Maam Serigne Fall waajaloon na njaboot gi, ndax waajal gi mooy ci nekku sëñ Cheikh Fall jëmb, Yàlla ñu ko Yàlla fayal lanu doon xalaatoon ba xam ne fi si kar si toll ak niñ ko ëmbee, te ñun ñëpp ngërëmal Maam Cheikh lañ ciy sàkku. Faaw ñu dajale kuréel yoo xam ne nag kuréelu Zikrullah lay doon, di jëlee ndigal ci ki fi nekkal Maam Serigne Fall, waaye dajale suñu ñaq nag di ko jox. Loolu yi moo sos kuréel gi. Biñ ko defee ba ñëw ci sëñ Cheikh Fall jëmb, moo teg sëñ Maam Cheikh Fall Zikrullah moom Cheikh Assane Fall mii suñ kanam, waxoon ne boole naa nag sëñ Maam Cheikh na jiitu ci seen kanam, lu may digle ci tur Yàlla wax ko ko mu digal leen ko, luñ ciy fay ma teg ko loxo mu teg ko seen loxo. Waxaatoon ne moom mi ma leen booleel nag fi ma toog mën na fee toog. Kon mi ngi ñuy digal ne ki na àndal du suñ mbokkum seerkat, borom sikar si la di ko saytu ànd ko ñun. Loolu yi bi mu feeñee ba sëñ Fall mi sëñ Modou Mbenda nekk fi, bi mu ko fi nekkalee itam Yàlla nañu ko Yàlla fayal te doo lay leeram. Ci la sas nag wax na yokkaat liggéey bi. Yokkaat gi mooy dafa waxaat sëñ Maam Cheikh ne ko digal naa la mbooleem kuréel boo xam ne mi ngi tudd Yàlla ci réew mi ak ci bitim réew, tey jëlee ndigal ci ki fi nekkal Cheikh Fall, digal naa la nga nos leen ci genn buum, àndandoo ak ñoom di jël si ndigal di ko teg seeni loxo. Loolu buntu kër Cheikh Fall yëpp ngi ci, ndax buntu kër goo tudd rek am na kuréel bu mu bokk, kuréel boobu mi ngi ci biir kuréel bi. Ci biir loolu nag ci la ko sëñ joxoon liggéey bii, ba keroog bi njëkkee santaane woon quatre heures yi, loxoom noppam la ko sëñ bi njëkk a dugal ne ko liggéey baa ngoog, seetal nu mu baaxee nga doxalee ko ni. Moom nag mu xam ne liggéey Maam Serigne Fall la, mu song buntu kër Cheikh Fall yi, woo leen buntu kër yëpp dajee, kenn ku ne mu fab sa mboolam si tudd kër Yàlla boole ko lëkkale ko jox ko génn kër ñaan wel tur Yàlla wi. Loolu boo seetloo fédération Zikrullah yi sëñ bi sasoon nag bin tënkoo te njëkk a fa bàyyi ko sawu jant ak Mbuur ak la ak Kees la ko wër, ñoom ñu dajee wax na sëñ Seexu Saaxo moo jiite suñu tur Yàlla, mooy ñii ngeen dégg ñu tàmbali nii. Sëñ bi fekk si leen ca loola, fa fédération bépp jox leen ko ñoom ñu barkeeloo ko. La nga xam ne nag moo tur Yàlla wi nga xam ne moom la suñu borom dogal muy wër nag ci bunt kër Cheikh Fall yi, loola kër ga ci jiitu Cheikh Amadou Moustapha Fall ak kër sëñ Assane Fall, Cheikh sëñ Assane ak kër sëñ Fall Ndar, ñu teg ko ci loxol sëñ Bay Fall mu jiite leen. Loola ma tënk na kuréel yi. Buñ ca noppee sëñ Cheikh Ndoye Jiite kër sëñ Mor Talla, kër sëñ Aliou Fall Mbawar, kër sëñ Bassirou Awa Jaxate, kër sëñ Mbacke Fall, kër Maam Saliou Fall Daaru Xafoor, yooyu yëpp nag ñu teg ko ci loxoom, moom tam mu jiite leen. Noonu la ko tënkee. Sëñ Daam Ndiaye jiite kër sëñ Sakkoor, jiite kër sëñ Ngunda Debbo, waaye itam jiite kër sëñ Modou Mbenda. Buntu kër Seere Fall yi daje. Bi ñu daje nag, seexi kër Seere Fall yi, sëñ jox leen cër. Cër ba mu leen jox nag, sëñ Mor Ndiaye moom sëñ Modou Mbodj lëkkale seex yëpp, jël leen dugal leen ci biir liggéey bi, nga xam ne liggéey bi kenn mucc ci. Njabootu Seere Fall gépp ñëpp a ngi ci biir. Noonu la ko sëñ bi tënkee. Loolu mooy programme bi fii dox ba nëgë ni. Moom lañ tàmbali nii nag ba ko wéyal, te xam nañ ne sëñ Tuubaa lu mu bëgg mën naa ne, te bu ko waxee Seere Fall dina ko def.
Mën naa ne, waaye sëñ Bass, dañoo seetlu day mel ne kon kuréel gi buñ sikaree ba pare ñeneen ñiy sofu, kon du am taxaw kon.
Do sëñ Muntaxa lam ñu digaloon mooy tur Yàlla bu jógee bu mu dagg ba baa bët di set. Moo tax tur Yàlla saa bu jógee du dagg. Kuréel bi bu jeexalee, bala ñoo wàcc seen kaddu ci ngay rocc micro bi jox kuréel gi topp, ñoom ñu samp ñi ñaan si kër si génn ñi tax, waaye kuréel gi du dagg mukk ba fekk bët di set. Loolu mu ñu ko digaloon, noonu lañ ko defee. Fi ne bu doon 10 fan bu mu daggit du dagg, ndax lu suñ Tuubaa xas wax rek mën naa ne, te bu ko maam Seere Fall déggee na am. Loolu rek mooy jataay bi.
Maanaam 20 heures ngeen ko tàmbali, mën naa ne 20 heures yu tegal, waaye it ndigal li rek la ñuy diglu. Bu ne sëñ bi ne na dem ginnaaw suba it dina jëm.
Ndigal li ñu njëkk a jot daal mooy bu 5 heures jotee ci fajar nu ñaan ko, waaye bu sëñ bi 5 heures jotee ñu déglu ko, waxul dara itam dañu continuer ba saa bu joxee ndigal rek, ndax ndigal rek moo ci am solo, moom du xob la ñuy déglu. Sëñ Tuubaa moom ndigalam mooy defal, te Seere Fall lii ndigalam mooy lu sëñ taan defal mu def ko, te ñii fa daje ñëpp moom lañ fi nekkal. Ci biir kuréel bi itam nan xam ne jëmmi Seere Fall jaa ngi ci biir kuréel bi ànd ak ñun liggéey bi. Kon moo tax kenn ku ne danga ko bàyyi xel te yëg ko bu baax a baax. Sëñ Maam Cheikh def ci njàmbaar gu ne, ndax ba fi mu jotee ndigal ba tey di sëñ Maam Cheikh Sikor Laay moom Cheikh Chérif Assane noppaluwul. Lu mu xam ne moo ko jagal rek waxtaanee na ko, ndax ku ne xam ne ne bi muy jot ndigal mu ngi ko fekk ca Maroc, waaye fa la dëggee bee ñëw nag ngir lijjanti liggéey sëñ bi ba mu wéy. Kon ñu ngi sant baax tey gën a jaajëfal mbokki Maroc yoo ko daloon yëpp nag, te jàppale ko ci lépp nag. Alhamdulilah.
Xam naa liggéey bi am na ñoo ko àndal, mel na ne am na ay commission yuñ sampoon ngir ñuy taxawu liggéey bi, ndax mbooloo mu toll nii xëy na dajale leen faaw mu am organisation bu am solo. Loolu it am na taxawaay bu am solo bu ngeen ci am.
Waaw, am na taxawaay bu am solo buñ ci am, ndax kuréel gi ci jiitu mooy kuréel bi ñuy wax Xidmatu Maam Cheikh Ibra Fall, nga xam ne ci jamono sëñ Cheikh Fall jëmb moom moo njëkk a sasu, sëñ bi joon joxo jiite woon ko. Kuréel googu boo seetloo mbooleem ñam yi nga xam ne moom la tuddkat Yàlla yi di xewloo ci seen loxo la ne, ñoo yor liggéey boobu. Ci biir fédération bi nag sëñ bi jël ci ay bant, kenn ku ne mu jël ci njaboot gi lëkkale leen, ñii jiite li nga wax organisation bi nga xam ne mooy nekk ci bunt yi di ko lijjanti ba kenn ko ma dugg ak jàmm te doom benn dag-dag. Loolu ku ñuy wax sëñ Ablaye Mbaye ak sëñ Maam Cheikh Mbow ñoo jiite loolu, nekk ci boobu liggéey. Kuréel bi nga xam ne ñoo joxe ñam yi di Xidmatu Maam Cheikh Fall, sëñ Maam Cheikh Gueye nekk ca loola, bokk ak Xidmatu Maam Cheikh Fall bépp. Kuréel bi nga xam ne ñooy bopp beer si kar si nag di ko organiser ci biir liggéey bi, sëñ Maam Cheikh ko teel boppam, ànd ko sëñ Matar Lo ak yenn ci kilifa yi teel ko boppam di ko lijjanti, ndax loolu mënu ko bàyyee kenn, mu leen ko. Ñun ñii dongay xeebu yi ki ñu ci yow Bassirou Niass yor kàddoom di leeral fi liggéey bi toll ak nuñ ko war defee ba mucc ayib.
Kon daal tey moom ñëpp dinañ tudd Yàlla.
Tey moom ñëpp dinañ tudd Yàlla, ndax benn baat la ñu digal moo ñu tudd Yàlla. Kon ñëpp dinañ tudd Yàlla bu soobee Yàlla, incha Allah rabbi. Jërëjëfati.